Baalal la Fatou Laobé, baal ko ak ndax du sa morom, yàq nga ko, baaluñu la. Baalu ngay wut Pawlish, ñun ñoo la baalut. Te xoolal, jële say garde, ñun ak yow ci yoon ba lu ñu yoon may ñu jël, lu ñu yoon may rek ñu jël. Man personnellement, man damay plainte. Waxuma Fatou Laobé tooñ gi nga ko tooñ ak wax gi nga ko wax de, mais man tuuma gi nga ma teg.
Tuuma gi de, bu la ko tegee, Sénégal yépp war nañoo xam ne du dëgg, ndax xamoo lu dul liggéey, ñafe, def ci sa bopp, dimbale sa waajur. Te moom sa bu ko waxee, Sénégal yi war a xam ne day fen.
May ma rek, waaw. Man personnellement, tuuma bi nga ma teg rek, Serigne Touba laa la giñal, man damay plainte te dama lay yóbbu ci yoon, nga wax ma yow Pawlish ba xam yow dangaa mës a ñëw fekk man ñu tiim ma, wala yow dangaa am ci man ay preuve yi tax nga war a taxaw rek bëgg ma yàq ci doom ju ndeyam jur. Xamoo nan la ko ndeyam juree. Pourtant lu bon ci dëkk bi bari na de. Li bon doono bu sa nduur du ma saaga, parce que du ma saaga. Damaa bëgg sama yaay trop nag te dama ko respecté lool. Gis nga sama wax ju bari ji, xam nga lu ko waral? Sama ndey, sama ndey jee waral sama wax ju bari ji yépp. Ku ci d'accord baax na, ku ci d'accord je m'en fiche. Sama yaay ji moo waral wax ju bari ji yépp. Gis nga bu ñu laalul woon sama ndey ji, kenn du ma dagg deesante diw wala moo fi wax ak diw, musul am ci kër àddina. Pawlish Mbaye, bis bu la Yàlla nattoo nga jël sa alal, sa 500 000 ak sa peñe, wala nga jël say nit yónni leen ci biir kër Fatou Laobé ne dangaa yónnee pour ñu baalu la ak, billaahi wallaahi wal kitaabi, ak weeru koor gi ñu ne di nga ko rëccu, billaahi di nga ko rëccu. Ki nga yónni yow, wala bu dee yow yaay déplacé wu, bu leen sonn, ndax foofu ku fa ñëw doo fa jëlee lu la neex. Gis nga ku fay ñëw, booy ñibbi say daal la ngay yenu, jarul ngeen di déplacé wu. Sa alal boobu nga yor nga ne danga koy jox Fatou Laobé pour lan? Nga baalu ko àq, téye ko, soxlawuñ ko, yow yaa ñu ko gën a soxla. Gis nga doom ndayam da caa foor, gis nga doom day sotal ndayam. Gis nga man ci li ma nekk nii, ragaluma ci ku ma ci critiquer. Man ragaluma ku ma ci critiquer, ragaluma ku ma ci saaga, ragaluma ku ma ci wax wax ju ñaaw. Ku ma ci wax wax ju ñaaw rek, bàyyi naa la ak Yàlla, jeex na, point. Ndax man sama yaay laay xeexal. Kenn ku ci ne buñ ko defoon sa ndey, fekk sa yaay mu toog, ñu sëkk di jël di ay wax yi ñaaw, tuuma di ko ko teg, kenn du dégg, kenn du dégg, kenn du dégg, kenn du dégg. Léegi yéen yaayi jàmbur buñ ko xasee ngeen ne warut a wax, da ngeen di may Pawlish Mbaye buzz wala Pawlish Mbaye da leen di may buzz. Ñun dañoo wut buzz, ñun luy buzz, ñun buzz buñ ko doon wut dañuy toog ci Ndakaaru njaay gee di ko ñàkkanteeg nit ñi. Pawlish Mbaye nag, avertissement laa la jox. Gis nga bis bu la Yàlla nattee ba nga jël sa alal jooju wala nga yónni sa nit nga ne ko yaa ngi dugg biir kër Fatou Laobé pour di ko baalu àq, lu la ci dal rek xamal ne violation domicile moom nga def ak ñi nga àndal. Soxlawuñu say 500 000. Ñun dañuy ñaq di tedd di dunde, te ñun xiifuñu. Ñun bokkuñu ci cas social yi ñuy joxe ci réew mi, ah, bokkuñu ci cas social yi ñuy mayee ci dëkk bi. Fatou Laobé kenn du ko defal cas social, ndax xamala moo tax kenn du ko génneel asaka. Ku bëgg asaka boo génne, dangay dem ca daara ya joxe ko, wala nga jox ko néew di doole yi ko yàlloo. Fatou Laobé kenn du ko génneel asaka. Yow ñun Pawlish Mbaye, bu dee ñun ñoo yor suñu baal di la baal, ñun baaluñu la. Ak weeru koor gi dañ laa baalut. Ay jullit lañu, waaye ñun ñoo la munta baal, suñu xol moo la munta baal yow. Ndax yow kaf rek nga jàpp ci nit, di yaayu nit, décortiquer àddinaam lépp, nga ne danga koo sosal. Gis nga Fatou Laobé du artiste boo xam ne balaa moo yéeg ci kaw seen day fóon, du artiste boo xam ne balaa moo yéeg ci kaw seen day tux, du artiste boo xam ne balaa moo yéeg ci kaw seen day naan, nekkul artiste boo xam ne balaa moo yéeg ci kaw seen du ànd ak xelam. Sama yaay ji, ku muy yaayam nga jël, ku muy yaayam nga jël. Doom balaa moo baax day sotal ndayam. Gis nga sama yaay, ku ko nar a laal dangay jël jàll ci man ba pare doog a jàll ci moom. Dangay jàll ci man mii ba pare doog a jàll ci moom. Ndax xamala moo tax nday ju teral ndayam la, te ni àdduna Sénégal ñëpp mànkoo nañ, xam nañ lu Yàlla suñu borom wax ci diggante doom ak nday. Gis nga li nga lebal sa ndey, loolu la la sa njaboot di fay.
Li nga labal sa njaboot, loolu la seen njaboot di leen fay. Gis nga sama yaay dafa tarbiyu yaayam, man mii Ndey Faatu ma tarbiyu ko. Man damaa tarbiyu sama yaay Pawlish Mbaye ba mu xëy gërëm ma. Damaa tarbiyu sama yaay ba mu xëy gërëm ma, damaa liggéeyal sama yaay, damaa ñaqal sama yaay, damaa sonal sama yaay ba mu xëy gërëm ma. Man mënoo maa yàq, mënoo wax ci man yotaa, mënoo wax ci man benn wax bu dégoûtant, mënoo wax ci man benn wax bu débordé, mënoo wax ci man benn wax bu lekk foo ko teg. Gis nga Seydina Muhammad moo ñu gën ñun ñëpp, te wax ju bon bi muy woote lislaam, wax ju bon ju ne wax nañ ko ko, lu ñaaw lu ne teg nañ ko ci deram bi, te terewul gis nga tey bi ko Yàlla yëkkatee ñun ñëpp moo ñu gën. Ñun bañu ñu ko wax ci ñun de. Gis nga li may def nii du ragal de, du weddi de, waaye setal sama der la. Weddi nag du ragal de, setal sama der la. Li ma la dul baal nag ci kaw suuf mooy Pawlish Mbaye, fan yi nga ma topp ñaari fan yi di ma wax loo. Nee naa la bi may ànd ak sama yaay 15 ans la, 15 ans di ko feccal ba ni ma amee 28 ans, ni maa ngi samay 28 ans. Le 19 novembre bi laa am 28 ans. Musuma bëgg di taxaw ci ay télé, invitation télé bëgguma ko, invitation di ma invité ay site bëgguma ko. Ku ne damay woo di ma invité ay site, mais ku ma woo dama la naan man bëgguma yooyu, ay invitation yooyu bëgguma ko. Mais yow mi yaa ma waxloo, yaa ma génn di ma waxloo, ndax dangaa laal loo xam ne nii ci man dafa sori. Da nga yéex a baalu Pawlish, da nga yéex a baalu ak fi nga waroon a baalu dafa weesu. Gis nga bi sénégalais di wax ak yow, wol Fatou Laobé nga baalu ko ak ca première vidéo ba boobu nga ko waroon a def. Doo toog ba heure bii nga ne dangay baalu ak génne say rangoñ di jooy di ñu booleeg àddina. Ñun kenn mënuñoo booleeg àddina. Li ma la waxoon laa lay waxaat. Fatou Laobé liggéey na ci réew mi loo xam ne nii mënoo koo yàq ci kaw suuf. Lim def moom moo ko liggéeyal boppam, kenn jàpp ci, fayul kenn pour mu waxal ko lu baax. Moom moo te sénégalais du ñu ay dof, kenn ku nekk xam nañ ku fi baax ak ku fi jub. Sama yaay doxut doxu yoonu kanaara, dëngut, dafa jub koccu. Sama yaay dafa jub koccu, koccu laa la wax, koccu la jub. Du yow yaa koy yàq, du yow yaa yàq Fatou Laobé, du yow yaa mën a taxaw pour wax ci Fatou Laobé kilo liibar. Yow genn wàll liibar sax mënoo ko wax. Gis nga sama wee bu ndaw bi, barki Cheikhul Khadim moo la gën. Dañoo laal sa yaay ngay baalu àq. Gis nga ni yaay metti ci xol. Dañoo laal sa yaay ngay woote di baalu àq. Gis nga yaay ni mu mettee ci xol, gis nga yaay ni mu neexee, gis nga yaay kenn du ko laal. Am na ñoo xam ne seen yaay bu ñu doon tux sax wala ñuy naan sàngara, dañuy xëy dem di ko jëndali sàngara di ko ko jox. Ndax xam lu tax? Amour, amour nday ak doom, ba pare di ko suturaal. Est-ce que boo suturaaloon sa bopp tey li nga dégg ci sa yaay yëpp di nga ko dégg? Ah, nga wax sa wax ju ñaaw, yàq yaayu jàmbur lu mel ni Banjul ak sonnelam, nga ne yow kenn du laa sa yaay. Yow yaay kan? Li ma lay xamal nag mooy lu tuuti te bariwul. Mooy nga arrêté wax ji, dafa doy. Fi mu toll nii Fatou Laobé dootul waxateeg yow, man dootuma waxateeg yow. Bii mooy sama vidéo bu mujj bu ma lay tontu. Li ci des yoon lañ koy bàyyi ci loxoom mu eggale ko. Nga ne ñi nga tooñ ñëpp kenn woowu la ci, am nañ ci droit parce que bëgg nañoo foow ak yow, mais ñun ñoo bëggut a foow ak yow ndax say wax du yam. Artiste ñi nga toonoon yëpp kenn woowu la ci, am nañ ci droit parce que ñoom bëgg nañu foow ak yow, ñoom bëgg nañu wax ak yow, ñoom bëgg nañ ñoom nga tudd leen. Amul problème ci ñoom parce que kenn ku ne ak sa tolluwaay fu mu féetee. Mais Fatou Laobé moo foowut ak yow, bëggul nga tudd ko, bëggul sa gémmiñ di tudd làmmiñam, bëggu ko. Baaluñu la. Koo mënti àndal pour mu ñëw baalu si la, baaluñu ko, jéggaluñu la. Pour te dire vrai, ñun ba ñuy laal 500 000 boobu xalaatuñu woon ne àddina dina dox ba ku tudd Pawlish di xew. Pawlish, man mii rek maa la njëkk a laal 1 million ci bi may am 16 ans. Déggoo ma de, ñun suñu yaay dañ daan jox xaalis ñu koy téye rien que nañ mu bañ a fees suñu bët pour en cas ëllëg buñ ko gisee mu bañ a yóbbu suñu fit.
Suñu yaay dañoo teel a takkal or, suñu yaay dañoo teel a yóbbu ñu tukki, suñu yaay dañoo teel a teral. Lépp lu doom di defal ndeyam wàccoo na ko ak ñun. Ñun tiituñu 500 000, 500 000 fu mu ñu fekk fa la ñuy ba ñoo ko mën a am, mais moom mënuñoo am. Sa 500 000 yooyu dëxëñaat ko nga denc ko dem yóbbu ko fenn. Bu dee wareefu koor ngay génne wala ngay génne asakay koor wala muurum koor, yóbbu ko feneen. Du ci Fatou Laobé. Fatou Laobé du mbalit boo xam ne dañuy dajale seen 1 million taxaw wala seen 500 000 taxaw wax ba mu neex la ñu dajale seen 500 000 du ko ko jox naan ko am bayee dunde. Lu mu am da koo ñaq lekk ko ñafe ko mu mat ko sëkk, mu lew ko dong mu lekk ko jox ko ay njabootam. Respect nag amoo ci dara, ndax yow boo amoon respect waxuma la Fatou Laobé waaye man mi sax di nga ma ci xool, ndax man xaw ma la. Yow problème bii nga am ak sama yaay, boo doon nit rek war nga ma cee mën a xool. Léegi nag li ma la wax dégg nga ko bu baax, soxlawuñu xaalis bi, soxlawuñu peñe ndogu. Peñe ndogu fii la wul leen ñaay peñe ay peñe ndogu, ay conteneur peñe ndogu ñu ngi fi tege. Yaa ngi may dégg? Arrêtel da nga xool koo jox ci sa 500 000.